Jërëjëf, félicitation, alhamdulilah. Dañ naan félicitation Ajaratu Fatou Ngom, parce que ci turu Medina TV, li tax ñu koy wax mooy ci lii ñu jugee wala ci événement yi ñu jugee, macha Allah, je touche du bois, bëri na lu bëri loo xam ne wax dëgg Yàlla waxoon nañu ko ci ndogalu Yàlla, Yàlla def na mu am ci ndogalu Yàlla, parce que léppam ci Yàlla la ko fekk. Combat Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba, Modou Lo Eumeu Sène bu mujj bi Stade Amitié, ba ci Modou Lo ak Boy Niang, ak yeneen combat yoo xam ni bëri na lu muy wax muy faral di am, yeneen événement yoo xam ni mu ngi koy wax muy am. Yàlla dogalit loo xam ni ci wàllu politique ba ci gouvernement bi kii war a toog sax wax nañu ko, mais loolu may mayu Yàlla la. Kon nag dañ lay moo tax ñu ne la félicitation ci ginnaaw bi nga xam ni wax nga Yàlla sottil, parce que nag ñu bëri ñoo xam ni dañ doon wax di jéggi Yàlla suñu borom, Yàlla wan na leen seen bopp ndax Yàlla yor lépp. Mais jërëjëf Ajaratu Fatou. Danañ la laaj nag li jotoon na xew démb ci combat bi ba tey ci côté wàllu sarax, surtout sarax, parce que gis nañ ñu Modou Lo indiwul gàllaaj encore, même ngemb, mais dafa changer système li mu takkoon ci bras yi. Sarax yi génn këram, yi génn ci stade bi, li sa sët yi indi, ñoom Sall Touba, ñoom Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, ngeen bokk Serigne Babacar Sy, kenn du Serigne Babacar Sy, naam kenn du ko dugal ci yooyu, waaye kooku góor googu mooy ngadd du foofu nag la ñuy yem ak moom. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a ñëw nag ci waxtaan wi d'abord. Mais nag à chaque fois suñ lay jël, dafa am ñoo xam ne say wasila lañ, sëñ Mbaye Sy Mansour, Serigne Mountakha, kilifa diine yëpp, doo ñàkk nga dugg foofu. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum waa Medina TV. Di ñaan rek nu dugg ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yal na nu yàggale sunu sagoon ñëpp, alhamdulilah rabbil alamina. Di dugg nag ci ni kër sëriñ si, di leen néew su rawante naag sama wasila sëñ Cheikh, sëñ Mbay Sy Mansoor, sunu sëriñ. Waaw, di ci teg sëñ Muntaxa Mbàkke, noo ngi leen di siyaar, noo ngi dem ba Kawlax di fa siyaar sëriñ bu baax boobu fa ne, di siyaar kilifa diine yépp nag ak kilifa aada. Noo ngi siyaar Njaasaan, noo ngi siyaar waa Laayeen, noo ngi siyaar waa ahlu Thiénaba Seck ak waa Medina Baye. Dugg naa fa. Maa ngi siyaar waa Njaasaan, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Élection yi nu jub si, yal na ko Yàlla seddal guy, ka war a ka mbiri rek gañe ci barke sëñ Babacar Sy.
Barki Sëriñ Babacar Sy, jërëjëf. At mu bees mi ñu dugg, bala ñuy ñëw ci combat bi, am na sarax yoo joxe woon. Lan ngay dénkaat ndaw ñi par rapport ak dugg nañ ci at mu bees 2024 tamit, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm. Nga ñaanal tamit ndaw ñi, ñi tukki, ñu tukkeegul, danañ ñëw sax ci ñu tukki, parce que am na lu xew États-Unis barki démb, sa benn sët lañ fa rey, benn xale boo xam ni waa Touba la, dem Amérique ñu dóor ko bal. Waa ji dafa dugg ci bitig bi rek di génn. Loolu dana ci ñëw, parce que il faut nag nga dimbali xale yi ci tullu fetel yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon liggéey ci ndomba tullu fetel yi, surtout moment bii nag lañ ko gën a soxla, parce que États-Unis li fay dugg dafa bari. Xale yaa ngi jaar ci yoon Nicaragua bi di dugg États-Unis, ubbi nañ seen yoon, te tullu fetal yi fi mu ne nii nag sa waay moment bii nag moom la ko xale yi soxla nag, ñi fa yàgg ak ñiy soog a dem ñëpp. Mais lan ngay wax ci at mu bees mi ak lan ngay dénk ndaw ñi par rapport ak ci at mi laaj ñaan it Yàlla réew mi daal Yàlla def fi jàmm?
Waaw, ginnaaw ma ñaanee ci Yàlla ak yonent bi, di nuyu sa di siyaar nag ba tey, dellusiwaat naa di siyaar sama sëriñ bu baax ba, Alaaji ma jooju si, yal na xippee àjjana, ak sama ndey ja ak sama baay ba, yal na Yàlla may leen nu xippee àjjana bi.
Borom koskaas.
Borom kostaas, góor gu yiw, góor gu baax, gu baaxi doom, gu yari njabootam, yal na xippee àjjana.
Dénk ndaw ñi ci at mi.
Xale yi nga xam ne nag ñooy samay sët te nekk ci réew mi, bitim réew ak fii ci Sénégal, at mu bees mi maa ngi leen di ñaanal jàmm ak gudd fan, di leen ñaanal am muñ, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy yàkkamti te doon sa njiglaay, jarut a yàkkamti.
ci réew mi fii,
Xam nga lu ñuy ñaan Yàlla sunu borom, lépp lu waay di dugg maa nga di ko bëgg, Yàlla na sa njiglaay. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal gudd fan, di leen dénkaat nag ndox mi rek, moytu leen ko rek. Ndox mi rek laa bëgg ngeen moytu ko, ndax saay saay sépp a ngi ci biir ndox mi. Da ngay dugg ci gaal, man sama sët dem na da nee na ba nu duggee ci biir gaal gi, ñi ma àndaloon képp ñoom laa gis, waaye ba nu duggee ci gaal gi day fees del, waaye ba ñu duggee ci biir ndox mi ba nga xam ne julli nañ pis ba timis di maase, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day suppiku di def defin woo xam ne.
Te bi nga ko yàggee tere taxul ñoom ñu dëgër bopp, rawatina sa sët woowee ca Touba.
Te nag mu ngoog Tere naa leen ñoom ñëpp nag, ba ci sama sët yi sama kër, maa ngi leen di tere, bàyyi leen ndox mi.
mu dem ko tere.
Ndax nag ndox mi da naam amul bànqaas, amul dara, waaye nag li ci rax a ci tax, li ci rax moo tax. Ndax dugg ci gaal mu fees dell ci bëccëg gi, su timisee ña ngay àndaloon képp dugg ngay gis, ñi ci des te duggoon fi ne mes mbaa ñuy suppali ko, da ngay dend ak nit mu suppali ko won la wonin woo xam ne da ngay boo tiit, boo amul fit dëgg mën nga cee jox.
Loolu moom jarul sax wax, ndax wax nga ci, waxati ci, waxati ci. Loolu moom ab xaru la. Loolu ab xaru la. Loolu moom duñ ci sax insister. Dinañ ñëw nag ci beneen point boo xam ni am na solo, mais ba tey ci at mu bees mi, jigéen ñi nga xam ni dëgg la naam yaa ngi ñaan Yàlla ci wàllum doom, madame di nga ci ñëw ak moom, mais jigéen ñi nga xam ni tey amaguñu jëkkër, amaguñu doom, ñii sëy nañu tas, at mu bees mi loo leen ciy ñaanal Yàlla, parce que mag yàgg na ak Yàlla.
Ah waaw, mag de du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Te it nag ñaan sama maam daana wax ne Yàlla na nga gudd fan yi mag moo ma gënal Yàlla na nga dee mag. Waaw, ndax mag du Yàlla, waaye Yàlla na yàgg na ak Yàlla. Di ñaan nag rek Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nuy sàmmal njaboot gi, nanu sàmmal ñëpp. Xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo war a am borom kër te am lu leen gàllankoor, yal na leen Yàlla may jëkkër ju baax ju leen mën a àttan, ju am diine lislaam. Ndax nag lu waay manti nekk rek te ngay doomi jullit, saxool sa lislaam, julli say juróomi ràkka, tey ñaan Yàlla sunu borom, ànd ak cell ak set, tey yéenante lu baax. Ñi di jullit te nga xam ne ñooy sunu dëkkandoo di catholique yi, seen xol rafet na, laabiir nañu, ñu baax lañu. Ñoom itam yal na leen Yàlla defal jàmm rek, waaw.
D'accord. Ñi nga xam ni amaguñu doom ba tey, parce que da ngay ñaan ci doom, waaye tamit loo leen di ñaanal teg ba tey rek ñu amaguñu doom.
Ñi amagul doom rek di ñaan Yàlla sunu borom, bu dee ni feebar, ñi nga tëdd hôpital di feebar, yal na leen Yàlla yëkkati ba delloo leen seeni kër. Ñi ne ci kaso bi te ëppal doole tax ñu dem ca wala leneen lu mu manti doon te dem ci, yal na leen fa Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Di ñaanal nag ñi nga xam ne amaguñu doom, yal na leen Yàlla may njabootuk albarke. Ñaa amuñu lu ñaan, ndax xamuñu dara, mënuñu dara, Yàlla rek la ñu àndal ak xam Yàlla, di ko ñaan te Yàlla tax.
D'accord. Et bala ñuy ñëw foofu ci wàllu ñaan gi, ayca ñu soog a ñëw.
Ayca, man yaa booy li ma ciy sànni, wàllum am doom nga doon wax léegi, te ñëpp xam nañ sa diggante ak jigéen ñi nga xamante ne yaa ngi sonn ci ñoom ngir ñu am njaboot. Yaay, ñu am loo xamante ne xew-xew la ci réew mi, mënoo cee bañ a wax, muy li nga xamante ne xew na ci diggante Ndella Madior Diouf mi nga xam ne orphelinat la yoroon, doon yor ay xale. Yaay, ñu dégg ne xale ya nekkuñu woon ci condition yu baax, ñii ne dañ doon jaay ay xale, wala dafa am xale yu fa dee sax yoo xam ne kenn gisu leen ba mbir yi mujjee ci yoon. En tant que yaay tey ak en tant que koo xamante ne yow yaakaar naa ne li nga xamante ne moom mooy tout tànk yi ñor na la, yaay, sa gis-gis ci mbir moomu.
Est-ce que amul ak sàggante ci Ndella Madior?
Xoolal Ndella Madior, lu baax la doon wut ba mu jóge jur saafara soo indi jàngoro. Lu baax la doon def ba mu bëgg a jur nag loo xam ne saafara su jur jàngoro lay doon. Parce que nag Yàlla moom moom bakkan, moom moom rey de, moom moom leneen it. Ah, waaye njaboot boo ko yoree, soo ko yoree da nga ci waslu àq. Xanaa waslu àq mooy lan? Su feebaree demal hôpital, su feebaree te mu laaj leneen nga def ko ci. Di ñaan Yàlla sunu borom, di julli, di ñaanal ñëpp. Waaw, di ko ñaanal nag xat-xat yi mu nekk, yal na ko Yàlla seral te seddal ko ci jàmm. Erreur la rek boo xam
baax la doon def, far leen fekk ci, waaw.
Waaye yaay, ndax ñi nga xam ne, ñi nga xamante ne nekkul, xaw ma bëgg lu yomb lañ ko tuddee, wala ñi nga xam ne dañuy nekk si naka su dul noonu ba Yàlla nattu leen ñu am doom, daw responsabilité, jël xale ba yóbbu ko ci ñu mel noonu, dénkaane ko fa wala ñu sànni ko.
ñu jël xale
Ñooñu ci jëmmi boppam ñoom ñoo seetut Yàlla. Te nag loo def rek, boo nee nit ne mësuma rey bakkan, nigal ba nga am ci kanam Yàlla. Ndax yow yaa ngi jur sa doom, dem sànni ko, doo seet, doo gis sa daram du ca dem. Ki nga xam ne danga ko koo dénk, su demee ba mënatu la dem, nu muy def?
Kooku it kon am na ci engagement bu rëy a rëy.
Waaw.
Laa ilaaha.
Bu ma jëlee sama doom te mënuma ko yor, bu ma toogee ba yàgg ma dem seeti ko, lu ma am di ko jox. Te Yàlla tax, ndax dimbal.
Maa nga abandonné ko bu xale ba demee ba commencé nga xam ne mi ngi nekk, mi ngi baax, nga ñëw bëgg récupérer.
Nga ñëw bëgg koo récupérer. Ah, loolu nag moom Yàlla du ko seetaan. Ndax dafa sonn démb ak bërki démb. Te boo seetee ne biberon am na, meew mi ñu ko jox am na, cangaay li am na, lu ñu koy solal am na, lekk gi am na, lekk gone ba muy lekk liir ba muy lekku mag, lu ci nekk day am. Te da ngay seet na yow da ngay lekk di añ di reer di ndékki, war nga cee dimbali ki nga xam ne moo la yoral sa deret, te ëllëg ak si biir nga soxla ko. Léegi nag nga toog di ko seetaan ba sa doom ne léegi mu leer la ne sa doom neex naa jël, nga dem ne da nga koy jël. Ah, loolu nag moom da ngay seetaat sa bopp, xool bu doon yow noo koy def.
D'accord, mais comme li nga wax, li mu wax dafa am solo ci côté Ndella Madior, yan conseil? Parce que ñu bëri ëllëgam, parce que ñu bëri jàpp nañ ni ne yëfi maa tay la, seetaan ba xale yi xiif dee, wala da doon def li nga wax, da doon jur lu baax far lu bon ñëw.
Lu bon.
Ñu dawal compréhension.
Waaw, léegi li ma koy influencé daal, li ma koy wax moom mooy Ndella Madior, Lu baax la doon def. Xëy na nit ki nag lu ne nu ngay wax, nit nag bu amut lu wax danga koy may rek te di ko déglu te bàyyi ak Yàlla, ndax lépp nag mbirum Yàlla la, erreur la. Waaw.
Yàgg na te dalu ko woon.
Yàgg na te dalu koon, bu toogee ba lii dal ko, Yàlla sunu borom la. Bu ko kenn wéer kenn, nañ ko teg ci loxoy Yàlla. Yàlla rek la, ndax mën ngaa tër nit ba bëgg koo rendi, Yàlla sunu borom ne du sotti. Ku weddi seet ko, nit ñi bu fekkonte ne la ñuy waxan bu njëkk am na, ku jur doom ju góor tiit nga bu Tabaski jotee. Dañoo tëroon sunu mbokk ba di ko bëgg a rende, Yàlla sunu borom yebal Jibril roof cam xar.
Dëgg la.
Ah, kon Yàlla sunu borom xam nga ne muccal na ko ka paaka ba dem bay daw ci putam.
Wallaahi.
Ñu rocc ko dugal am xar. Moo waral sunu Tabaski gi ñuy def. Nañu seet Yàlla te xam ne lu mu manti doon ëllëg nan toog ak jàkkaarloog Yàlla sunu borom.
Kon Ndella daal ci xat-xat yooyu nga nekk ci turu Medina TV yéene wuñ la ko. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, sëñ Saliou, Yàlla na ko fa Yàlla jëlee ba Yàlla bu loolu amati ci barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw nag ci beneen message avant ñëw ci combat bi, tëj émission bi. Ku ne waxul méttiwul, sëñ Saliou, yaa ngi nelaw te foofa di nga ci naw parce que am na looy dénk ndaw ñi Amérique. Amérique du Sénégal, États-Unis ndaw ñi yéen la ñuy waxal, du Sénégal. Bala ñuy ñëw ci ndombal tulu fetal yi nga xam ne ajaratu Fatou Ngom saltige mu ngi koy joxe, da ngay fay mu defaral la comme ni mu koy defee ci 1xBet beeg Euro Million bi. Danañ ci ñëwaat Coupe d'Afrique bii di ñëw incha Allah, match par match ak match Sénégal yëpp. Mais li nga xam ni moo jëm ci wàllu ndaw ñi nekk États-Unis, surtout ment yeneen pays yi ngeen dem, Atlanta, New York, New Jersey, Cincinnati, yeneen dëkk yëpp daal, 52 états la. Mais moytu leen parce que mbooloo mi dajaloo. Xale bi dañ leen a woo liggéey, mu ànd ak ay moroomam ñu dem. Biñ demee ñu laaj leen seeni document, ñu joxe ko. Bi ñuy génn fekk am ku dugg ànd ak jabaram, parce que États-Unis am na leneen lu ñu fay wax lu ak garaaw, mooy seeni jabar yi soo leen xoolee bët bu leen neexu sax ñu dóor la balu fetal. Xamuñu nag lu xew, mais booy bi nee na defuñu ko dara, génn na daal, génn pistolet rek daal di dóor xale bi, dee na. Xamuñ ndax sax ba xam koor gi dina ñëwam déet. Te ray yooyu dafa bari. Lii États-Unis nag du Sénégal. Sénégal bu la neexee dox ba guddi nga dem ca Brioche Dorée ba waxtaani, dem ca café ga, dem ca nangam, toog dajaloo. Mais États-Unis loolu amu fa. Moytu leen. Lan ngay wax ci ndaw ñi ci loolu bala ñëw ci tulu fetal yi? Lan loo leen di dénk?
Li may dénk xale yi mooy ab yar benn, ndax lu mu manti doon rek yar da caa baax ak tey te moytu.
Ay dajaloo bi.
Léeg-léeg nga wëlbatikuwaat toog ba yàgg nga ne damay génn doxantu ji, du Ndakaaru. Sénégal bokkut ak réew bitim réew.
Wallaahi.
Kenn ku nekk ak sa luwaa. Ku reer, sama maam nag daana wax ne ku reer reer tëdd mooy wallu reer reer jóg.
Reer tëdd.
Mooy wallu reer jóg.
La ilaha.
Di nga reer jóg, coow bari nga ne ngal-ngal, kenn ñoo ket jóg séentu jóg wallu ba tax nga mucc. Reer tëdd dina wallu reer jóg.
Reer tëdd dina wallu reer jóg. Maanaam ko heure yi toog ba mu yàgg ngay dox ay guddi, loolu.
Xaaju guddi nga di ko dox ci gone wóorul. Te it xale yi gis naa ci ñoom gis-gis yoo xam ne.
Dajaloo bi.
Dajaloo bi. Ñaareel ba nit yor jabaram ànd ak moom mbaa nga xool ko nii xoolu bëtu.
Naa loolu amu fa.
Te loolu amu fa de.
La ilaha illallah.
Te xale yu jigéen yi, xale yu góor yi moom moo xale yu jigéen yi képp a yem ndax.
Parce que nee nañ sax da ngay gis ku fa am jabaru américaine, ngeen jotee, sa jabar bëgg laa naqaral, dem di wax ak keneen. Mu dóor la bal nga dee.
Mu dóor la bal nga dee, nga ñàkk sa bakkan. Te loolu du kenn booba yow la. Def leen attention, def leen tey, xam leen te xàmmee tey tey seen tànk. Te bu ngeen ku ci di jullit na topp juróomi waxtu yi ko Yàlla sunu borom teg.
Comme yoon bi xas na ba am.
Yoon bi xas na ba am, topp leen seen waxtu, dee leen julli seen rakk, dee leen fàttaliku waajur yi ngeen bàyyi ginnaaw te xam ne da ngeen a bàyyi ginnaaw. Su wàcc jotee nga wàcc. Dégg nga, dajaloo bi ak coowaloo bi ak àndandoo yi wàññi leen ko, ndax da ngeen a jóg ngir Yàlla ak yonente bi ak lu ngeen terale seeni waajur.
D'accord, mais am na tulu fetal yoo xam ne yaa ngi koy liggéey. Benn bi mun nga ko gàll sa kaw mu féete ak dënd bi, am na boo xam ne mun na tolloog ndigili. Yaa ngi ko daan defar sax ay jamono. Yenn yi mun na nekk sax li nga xam ni moo jëm ci mbalikaanu perkal. Am na loo xam ne ndombo la, dañ koy ñaw, mais boo ko takkee bal du la dugg, paaka du la dugg, doo dugg kaso, te ku dóor ndox lay nekk. Wala day dégg kaj-kaj mais dara du wàcc. Loolu yaa ngi koy dox, yaa ngi koy defar, bëgg nga ci baaxee xale yi. Ku ko soxla incha Allah, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Soo ko soxlaa, boo wootee, soo ko fayee mu defaral la. Ñi fa yàgg ñëpp ak ku mën a doon, ndombo tulu fetal yoo xam ni si saltige yi ñoom ñoo koy liggéey, parce que nag yoon wi dafa xew te vraiment xale bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla si borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, dem googu mu dem te mu dem ci jiyaar, ndax dem ak waajuram a taxan mu dem ak i bokkam. Ku ko wax ne boo demee dee du dem. Dem na nag, naqari na, métti na, xamuñu koor dina ñëw, xamuñu koor du ñëw. Noo ngi diis nag lépp Yàlla, waaye nag Maa ngi koy ñaanal fa mu jëm, yal na ko gën a fii mu jóge. Te it Yàlla xam na ne dem dafa dem ci boom, dañ koo boom. Waaw, lo ne am na nag lu Alxuraan wax ci boom. Suñu la boomee te booñ li ci loo xam ne lu neex Yàlla la, directement àjjana, yal na ko fa Yàlla teeru.
Amiin yaa rabbi. Mais tulu fetel yi daal.
Waaw, tulu fetel yi nag, sama maama ko daan liggéey. Am na boo xam ne kenn du ko aw, dañu koy ñaw. Juróom-ñaari morsoy perkal lañu koy ñawee. Bi boo demee ba ñëw, wekkal ci sa buntu nekk, kenn du ko tëj, day toj. Su fekkente ne yaa ngi tëdd, tegal mu teg sa wet, kenn du ko tëj. Benn bi ngay takk, bàyyi li ci des mu langaan. Soo demee ba gis loolu tiit wala loolu ragal ba yaa ngi jóg di dem, tëjal buntu yëpp. Boo tëjee bouton yëpp nga dem, jàmm rek ngay gis. Doo dugg kaso. Paaka du la dugg, balu fetal du la dugg.
D'accord, léegi nag dernière émission dinañ ñëw ci wàllu doom yi ba tey, mais fii dañuy tëjee émission bi ci wàllu actualité muy làmb ji. Félicitation bi ñu la waxoon ci la ñuy ñëw. Ci gàllaaj yooyu nga jaar fa la ñuy doxee dugg ci làmb ji. Le roi des arènes mi Modou Lo, am na ay tegtal yoo joxoon ci moom na lay daan du ñëw, ma nga këram ak xale yi ci njariñu sarax ak yar bi Boy Niang am far finalement li am. Lan nga ñu mën a lan la maanaam di wax lii Yàlla di dogal muy am ak yeneen, loolu lan la?
Dañoo xamul dara lu dul Yàlla, te lu am Yàlla. Ba ñu ma waxee ne ma loo xam ci combat bi laa ne ah, loo xam ci combat bi, ma ne li ma ci xam ne mooy kii nga xam ne mooy Modou Lo de, ka koy daan taxawagut, dañ koo samp. Ñaareel ba lay daan mbërëm yi nga xam ne mooy di comme la koy daan ñëwut ca làmb ba mu ci seen kër, ca këram.
Te loolu loo gisoon la.
Am na yar, teey na, ràqewut, taalibe seex la, te it nag ku am ñaanu waajur la. Ñu bàyyi ko xel. Dama ah léegi nag leen doo nga laa koy wax. Ñaari combat des na yoo xam ne dina ko bëre, na defaru bu baax.
Moom Modou Lo, ñaari combat yu ko dese.
Waaw, des na ñaari combat yu mu war a bëriwaat, waaye bala koo bëre na fexe ba jël nag wu ñuul mu rende ko.
Parce que dégg nañ la nga ni mbër su commencé daan daan rek xeex gi day tàmbali.
Te léegi.
Noonu lañ defoon Yékini.
Kenn àndatut ak kenn. Bu ñu demee ba xam ne yow ndax xaalis bu bare bee tax ñu di ko wàññi, moo tax ñépp di la da xeex nag. Jëndal nag nag wu ñuul nga saraxe ko, nga rey ko saraxe.
La ilaha illallah. Mais bala ñoo ñëw ci loolu.
Damay wax ci
Tegtal yi nga xam ni bala ñoo ñëw ci Boy Niang yi nga xam ni gisoon nga ko, nga ni lii daan mbër du ñëw. Ñu gis ni Boy Niang ci biir làmb ji dafa topp mystique bi lool. Modou lam defoon contre Ama pare na bu yàgg di def ay contact am moom. Kon dafa mel ni li nga wax dëgg la, lii daan mbër du ñëw ak i sarax surtout.
Waaw, sarax yi Modou Lo ku mën a saraxe la te ñeme sarax te dëgg la. Sarax Yàlla sunu borom a ko jëkk a santaane. Yàlla moo jëkk a saraxe, sant saraxe. Di leen saraxe te nangoo saraxe. Bu ñu dof dof loo digal leen sarax sax, te ki la koy digal digalu la loo xam ne amul, waaye sarax heure boo ko génnee am na lu muy fanq, am na lu muy indi.
Te ñu bëri jàpp nañ ni moom du ab du laal gàllaaj, nga ni déedéet. Yëf yaa ñëwul rek.
Yëf yaa ñëwul rek, bañ a am gàllaaj. Gàllaaj a gàlloo de, du wallu kenn, danga koy gàlloo. Gàllaaj du wallu, day gàlloo. Buñ la joxee gàllaaj, bul topp jikkoy tubaab yi naa du ma laal gàllaaj, du ma laal saafara, du ma sangu. Déedéet, gàllaaj a gàllu de. Ndax nag fa nu jëm yal na yéex. Foofee ku nekk yaakaar nga fa nga xam ne fa nga amee wallu, da nga fay dem. Yaakaaruñu kenn nag ku dul Yàlla ak yonent bi sëñ Babacar. Fu ci waaye am sa wasila, del topp ndigalam, di topp la ma lay wax, di tere ay fereem, bàyyi fereem tereem, tey jàpp di julli, tey sàkku ñaanu waajur.
D'accord, mais da nga jàpp ni moment bi Modou dafa am comme li nga waxoon, ñoo xam ni ay ponkal lañ ñoo nekk ci ginnaawam. Te it nag taxaw fi ñu taxaw.
Waaw, taxaw fi ñu taxaw, waaye nag gis nga fi mu ne jafandul, ñu ne la jafandul. Waaye bàyyi sa bopp ñu di la jàpp la, déedéet. Bu ñu toqee rek bàyyi. Jafandu day dëgër. Dëgg la, mu ngi jafandu. Modou am na ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale te Yàlla tax, waaye ñaanu waajur ca la. Mystique ba dëgg la du ko indi de, ndax gàllaaj yi ñuy fab di indi, am na bët yoo xam ne gàllaaj yu ñu teg bët mu yàqu. Am na bët yoo xam ne bu ñu boo xamul dara sax, am na bët yoo xam ne bu gàllaaj gu mu tegee mu toj.
Kon yu am importance yu bari du ñëw.
Waaw, am na gàllaaj yoo xam ne soo ko tegee génne ko bët yëpp tege ci, mooy yow da ngay xool bët baaxul, déggoo ñu waa cat cat fu muy jóge ci bët ak làmmiñ. Bët day xool, làmmiñ day wax.
Kon jàpp nga ni yu am importance yu bari ñu naan Modou dafa indi lu gàllaaj nangam. Kon ah.
Utiliser na ko feneen fu dul fii.
Bu dul fii.
Ak surtout maa njariñu bëggoon naa nga ñëw ci sarax yi bala ñëw ci Boy Niang. Sarax yi, parce que sarax yi daf ci am solo.
Waaw, sarax yi daf ci am solo yaa booy. Démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, këram lañ yendu ak moom, waaye li mu fa génnee ci sarax, macha Allah, kenn mënu koo xayma yaa booy. Mu mel ne itam comme ni nga ko waxee, sarax dafa am li nga xamante ne moom mooy importance ci dundu doomu aadama. Damay dégg ñu ne mbër dina jekku victoire, mbër dina yor ndam ba ci biir làmb ji, sarax dëpp ndamam.
Kon dafa mel ni sarax yi soxna si wax ne dafa am solo.
Sarax yi may wax dafa am solo. Gis nga, man xamuma dara lu dul Yàlla ak yonent bi ak sarax ci barke Sëñ Babacar Si. Sarax rek mooy dindi lépp, ndax sarax Yàlla sunu borom a ko jëkk a joxe.
La ilaha illallah.
Fu am nañu fonk sarax, am nañu ko fonkut, surtout bitim réew bi ñi nay tubaab tubaab lo.
Sarax bañ di saraxe lu nekk, xëy rek jënd sa soow sarax ko ku la neex. Ñaax leen ci ñu xam seeni sarax, xam ku nekk lii moo baax ci yow, lii nga war di saraxe pour mu mën di la musal, mën di la protéger, mën nga mën di ibbeeku te doo diwu, doo takk, doo naan, waaye sarax mën na
Di ko seet, di ko
Te ñu bëri fonk ñu loolu.
Ñu ci bare nag sonkuñu sarax, da nga leen di wax sarax mu ne yu xaaral ma ñëw, fàtte na luñ ca jëm.
Boo leen joxul butéel ñu diwu, defaloo leen.
Defaloo leen dara, waaye sarax ak ab baax. Man de fu du ma yeewu suba gu ma.
Feeñ na démb. Takkoo dara, ñaari combat nga am jël. Ka taxaw fee di sotteeku ay bitil tout le temps, tout le temps, tout le temps, takk fii day ñëw ñu daan ko.
Mu ko.
Kon ça veut dire que tegtal yi ngeen wax dafa am solo.
Dëgg la, sangu na, dina sangu, ndax la ko daana nga ca biir këram, du ko génne mukk nit di ko teg bët.
Mais dafa am benn wax joo am ñu tëjee foofu, mooy maanaam nga ni dese na ko ñaari combat ci kanam, na gën a defaru.
Waaw, na gën a defaru te saraxe nag bu ñuul, rey ko, saraxe ko.
Man sarax boobu yaay bëgg naa nga insister di, ndax ñàkkul ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem ñoo xamante ne dinañ seetaan te comme li nga wax, sarax boobu njëriñ la ci li nga xamante ne moom mooy avenir am, ndax danga ñoo junj ne ñaari combat yi nga xam ne moo des ci kanamam na gën a taxaw. Donc bëggoon naa yaay tey jii dafa mel ne dafa am loo xam ne da nga koo xam ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo.
Parce que mbër xoolal yëkkati anam moo yoroon waate anama Sénégal a doxee noonu.
Da lay aj ci kaw terrasse ba ngay soog mu sànni xeer na la wàcc.
Wala la mbër ma waxan Sénégal dañu lay yëkkate ba nga toll ni teget ñu mbas la nga daanu.
La ilaha illallah. Bu yàggee xeex bi yàgg.
Mu ngoog.
Su jël lii bëree, bu yàggee xeex bi yàgg.
Dañ lay daal di xeex. Moo tax ma ne ko góorgóorlu lu baax sama sët bi, yal na Yàlla jàppale la, jàppale mboolem julli sa roi bo sa kii bii nga gañe démb.
Victoire bi.
Victoire bi yal nañ sa njiglaay, yal nañ sa cangat, di ñaanal nag sama sët bee.
Waaw, surtout Boy Niang.
Waaw.
Parce que dina bëree ba combat bi jeex, du dagg saaga, du wax lu ñaaw.
Am na yar moom it, am nay tàggin, am na ñaaru waajur. Te it nag li ma koy ñaan mooy ñëppay bëree daanu, bëre nag reenum ñaam bi la, di nga jekku ba pare ba war a daan, Yàlla dëppaat ko, booba Yàlla la, du kenn.
Dañ laa déggoon nga ne am na ñu koy xeex wala loolu.
Yàgg na, man wax naa ko avant bëre bi am.
Mais comme jël am na, bëggoo ci.
Jël doo du ma ci dem. Comme que jël am na ba noppi, du ma ca dem, waaye li ma koy digal daal.
Te xeex boobu ba léegi mi ngi biir Pikine.
Ba tey, ah déet, waxuma ne mu ngi biir Pikine, mu ngi fépp, waxuma ko de.
Dëgg la.
Waaw, waa xeex bi daal bari na, na góorgóorlu, ndax Pikine dañoo manquoon doon benn bopp, bëgg nag xeex ngir xeex Mamadou Lo am na ci. Yaa ngi dégg, man Pikine laa dëkk.
Léegi am na ñu ne nañu fal Modou Lo maire Pikine, est-ce que jaadu na? Comme daan na ñëpp, duñ ko fal maire Pikine wala ñu def ko adjoint Thierno Ndomba.
Ah, loolu nag Yàlla xam. Bu ko Yàlla joxee.
Comme daan na ñëpp kay, duñ ko fal maire Pikine Modou Lo. Waaw, dañuy tooñ, xale yi ñooy tooñ.
Xale ñooy tooñ. Xale yooy tooñ waaye.
Pape Sarr moo ne woon bu daanee nañ ko fal maire Pikine.
Loolu daa wax li mu bëgg rek.
Dëgg la.
Waaw, daa wax rek li mu bëgg, waaye Yàlla daal ka am ndoom ak tànk Yàllaa koy joxe. Ndoom ak tànk ak jël Yàllaa koy joxe, ku ko Yàlla jox rek yaay borom.
Ndoom ak tànk loolu nag jaadu na ci Modou Lo. Donc mu nekkoon Adjaratou Fatou Ngom di ñëw nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu 1xBet yi. Coupe d'Afrique bi mi ngi ñëw. Dañuy joxewaat beneen message bu am solo. Coupe d'Afrique bi mi ngi ñëw et match par match, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na ko Yàlla joxaat coupe bi, loolu la ñëpp bëgg. Xale yi nekk ci Pape Sarr, ñu ngi lay masawu parce que dégg naa da nga blessé, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ci luñ information yi jot leeragul nag ci turu Medina TV, mais di ñaan Yàlla suñu borom Coupe d'Afrique bi na ñëpp ñaanaat, ñu ngi ciy ñëw dans le 13 février lay démarrer, janvier lay démarrer. Yàlla na Sénégal jëlaat coupe bi ci barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, bu gënee ci ñun Yàlla nañ ko tegale. Waaye match yi su ñëwee, 1xBet yi, euro million yi ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu championnat yi commencé na. Maire bi da ciy liggéey, mais li ñu leen waxoon lañ leen di waxaat. Message bi ñu leen di lancé ci turu Medina TV mooy da nga koy fay, non remboursé, da ngay fay nag.
Ci kàttanu Yàlla am nga 1000 chance pour gagner, parce que ci loolu lay liggéey. Euro million bi tableau la, cinq numéro la, États-Unis par semaine wala par mardi, France wala par samedi. Euro million yaa xam loo bëgg a jouer le 6 janvier bi di waaj a ñëw Espagne. Boo fayee mu jox la numéro yi, ci kàttanu Yàlla nga gagné, mais da nga koy fay. Soo ko woowee dina la wax sarax bi nangam la, parce que ay tegtalu sarax la yoo xam ni moom moo ciy liggéey. Da nga koy fay. Ñu ñëw nag ci pomaatu ngóore yi, madame, pomaatu ngóore yi nga xam ne day yokk awra ak poudre bi nga xam ne day yokk maniw, loo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wàllu gàncax.
Mi ngi noonu. Yaakaar naa ne produit yooyu sax nekkatul loo xamante ne lu ñuy wax la ci mim réew, ndax àdduna wërngal këpp xam nañu efficacité bi nga xamante ne moom moo ci nekk, muy produit yu naturel. Dañ ciy insister ne comme li ñuy wax lu rek saa su ne, bàyyi leen di jël lu nekk di ko dew ci seen awra yi. Awra dafa sensible te ñàkk ko ci mim réew, nee naa leen dem xaru ji moom moo ko gën. Ba tax na suñu yaay indi leen produit yoo xamante ne yu naturel la, fait à base de plante, 21 arbres yoo xamante ne benn bokku ceeg sa moroom, ak herbe yoo xamante ne c'est naturel, macha Allah. Bu ngeen ko utiliser, lépp loo xamante ne jàngoro la lu jëm ci wàllu kattan, macha Allah, di nga ko am résultat ba mu doy sëkk. Ak ñi sa ndox oyof waaw, sa jabar dem di faju ji, sa ndox oyof, comme ni mu ko waxee, non seulement dina dëgg, dina la may ndox bu baax bu wóor, di nga yàgg ci soxna si, waaye macha Allah, kattan bi nga xamante ne yow miy góor bëgg nga ko, di nga ko am te sa jabar dina kontaan. Mi ngi noonu. Kon numéro yi dina jàll à bas de l'écran. Fépp fu waay nekk ci àddina, boo bëggee ci produit yooyu la, boo wootee di nga ko am.
D'accord. Bala ñuy ñëw ci tëj bi, tiim sa jabar ak yëf yi wàccaat, loolu lan la?
Loolu yëpp day am. Tiim sa jabar yëf yi at, léeg-léeg rab dina ko def.
Tiim sa jabar yëf yi wàcc.
Ànd ak xol bu tàng.
Wala stress.
Doo stress dana ko indi, rab dina ko indi.
D'accord. Ci Yàlla suñu borom. Wally Seck tojaat na fële de Grand Théâtre. La ilaha illallah, man de musuma gis mbooloo mu toll nii man ba ma juddoo. Waxoon nga ko de.
Sama sët boobu.
Yàlla mooy mu Allah akbar.
Ku baax, ku ndeyam baax ak baayam, maag maamam ñoo bokk baay. Ku ndeyam baax, ku baayam baax, musuta toog ma toog, musuma wax bu wax, waaye wóor na Yàlla ak yonte bi, liggéeyam ndey ak barke baay dina ko topp, ndax am na yar, am na teggin, am na sutura, te xam na li muy def.
Waaw, bu yooyu weesoo daal yëpp mooy xol la ko Yàlla fay. Mbooloo mu toll nii Serigne Saliou musuma koo gis ba ma juddoo ba tey.
Waaw, loolu la. Yàllaa ko def, Yàllaa ko dogal.
Looy tàggoo?
Xanaa di ñaan jàmm ci réew mi rek ak gudd fan ak wér. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit, sàmmal nu nag sunu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Damay ñaan ci Sénégal gi, yal na fi Yàlla wax ndox mu sedd, Yàlla bu fi bal jóg, Yàlla ba dara lu ñaaw rek jóge ci réew mi, yal na lépp sedd ba mel ni galaas. Atum ren mii nga xam ne doon cee dugg, yal na ko Yàlla def atum naataange, ñépp nag gis ci seen bopp ci barke.
Élection yi ñu jëm.
Élection yi ñu jëm, kay falu ya duma ko wax de, waaye Yàlla xam na ko. Yàlla moo xam kii falu, kii ñëw tey toogit. Yàlla nañ suñu jiglaay nun ñëpp, yal na fi Yàlla def jàmm. Jërëjëf.
Mais lan moo tax say sarax baax? Say sarax dafa am, dafa garaaw. Mais yooyu lan la? Lan moo lay dee loolu? Sa sarax yi, sa secret sarax yi ngay génne, moo xam këyit, sëy bu yëngu, nit ko am problème, feebar sax, génne loo nga ko dir sarax mu wér.
Waaw, loolu Yàlla koy def ci bopp bu ne, Yàlla def ci dara, waaye nag lépp Yàlla la nag.
Jërëjëf Serigne Saliou. Mu nekkoon Ajaratu Fatou Ngom fii Lac Rose, mais cabinet baa ngi Dakar Parcelles. Jërë ngeen jëf, merci.